أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte lool ci teewaat fii ci bërëb bu tedd bii di Daaru Koso ngir ànd ak yéen jataay bi. Waaye di sant bu baax sama mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom laa seqal jataay bi, tàmbalee ci sëriñ Ahmadou moom sëñ Mamor ak sëñ Cheikhouna ak Cheikh Abdoul Qudos ak seen rakk yépp. Ñu leen di siyaar, di jaar ci ñoom ngir siyaar kilifa dëkk bi muy sëriñ Maxtaar. Ginnaaw loolu nag, dañoo waxoon ne nañ waxtaane sëriñ bi ak ni mu dundee woon ak mag ña. Loolu nag buñ ko doon gàttal, dañ koy gàttal ci ne sëriñ bi yitteem moo doon def ci mag ñi yitte ju kawe. Yitte ju kawe moom la doon jëmbat ci biir mbooleem koo xam ni ñëwoon nga fi moom, ndax rasulullahi moo ko digaloon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñu ca Mbàkke Kajoor ne ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bil darsi faqat. Am na ñu ci doole ci faqat ji, mooy ñii nga àndal na nga leen tërbiya ci himma. Himma mooy yitte ju kawe. Loolee nag moo tax sëriñ bi lool rek la doon def ci mag ñi. Képp ku mas a ñëw fi moom bam takkook yow ab diir, boo fa jógee da ngay doon borom yitte ju kawe. Xam ngeen ne yitte yi bokkuñu. Am na ñoo xam ni seen yitte jëpp adduna la, am na ñoo xam ni seen yitte jëpp alaxira la, te mooy bëgg a dem aljana. Am na ñoo xam ne nag seen yitte jëpp Yàlla la. Ñett yooyu benn bokku ci. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ne mas naa yónnee ca daaraam ja ca Daaru Salaam, wax kam yónni woon ne ko: boo demee waxal murid yi nee leen koo ca xam ne adduna képp moo yitteem, na ma fi bàyyil daara ji te dem seeti feneen. Koo ci xam ne alaaxira képp moo yitteem it, na dem bàyyil ma fi daara ji. Koo ci xam ne adduna ak alaaxira moo yitteem it, na dem bàyyil ma fi daara ji. Koo ci xam ne Yàlla képp moo yitteem nag mu toog. Ndax sëriñ bi yoonu iraadatu wajhillaahi la woote, mooy jëmm joo xam ni murit mooy koo xam ni Yàlla képp mooy doon yitteem ci lépp, moom lay dàkk ci lépp, moom lay wut ci lépp, moom lay sàkku ngërëmam ci lépp. Kooki la sëñ bi doon tabax. Gis ngeen ci alquranul karim, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ñii la wax, la ko suñu borom wax ne ko na nga toog ak ñoom, na nga nekk ak ñoom, na nga ànd ak ñoom. Wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu, yuriduuna wajhahu. Ndax am na ñoo xam ni danañ bëgg Yàlla, waaye dañ cee boole bëgg leneen. In kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara laaxira. Nga xam ne dañ bëgg Yàlla, bëgg yonente bi, waaye dañ ciy boole bëgg nag aljana ak kër yi ak xéewal yi ñuy wax ci ëllëg. Waaye murit mooy koo xam ni dalika xayrun lilladina yuriduuna wajha Allahi wa ulaika humul muflixuuna. Murit mooy koo xam ne Yàlla képp mooy yitteem ci lépp. Kon kooku moom la sëriñ bi doon tërbiya, kooku moom la sëriñ bi doon defar. Ñi àndoon ak moom ñëpp it loolu yi la doon jëmbat ci ñoom, mooy ñu dem ba duñ am yittey àdduna jumay sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp.
Nga xam ne lépp loolu gis ñu koy ñu ci yëngu itam ci kaw ci àdduna itam, ngërëmul Yàlla moom lañ cay sàkk. Ba ci yëngu àdduna itam, yéene dañ cay am mooy liggéeyale ko suñu Borom tabaraka wa taala. Sëriñ bi nag du nu taxaw lool ci jëmmam ak mooy kan, ndax waxtu wi mel na ne dem na, waaye dañuy wax rek anam gi nga xam ne moom la doon tërbiya mag ñam njëkk a àndal. Sëriñ bu mag bi, képp ku mas a ñëw fi moom, la fa muy jaar ak yow mooy yoonu tërbiya, ndax tërbiya ndigalul rasulullahi la ci am sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na Sëriñ Basiiru wax na ne bi ko ko yonent bi digalee, dajaa def yitteem jëpp, ku ñëw fi moom faw mu jaar ak yow ci yoonu tërbiya. Moom ci boppam sax junjël na boppam ndigal loolu, wax na ne amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal mu jàngal nit ñi, yee leen, delloo leen ca bëgg suñu Borom tabaraka wa taala. Moo taxoon mu xëy ca Mbàkke Kajoor, taxaw ci digg daara ji, yor ab dokkam, ne képp koo xam ni jàng képp moo tax nga ànd ak nun, na nga seeti ko la jàngal. Ku bëgg li nu bëgg nag, nga ñëw ànd ak nun. Loolee Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na ñi ëpp ca mbooloo mi dañoo dem, ñu néew ñoo fa des. Ñu néew ñooñee nag mu jaar ak ñoom ci yoonu tërbiya. Lam daa jëkkee ak ñoom mooy da leen di xamal ni Yàlla moo war a doon sa yitte, te Yàlla moom yi nag soo ko bëggee, bëgg àgg fa moom, bëgg sa digg ak moom ra tax, loolu du lu yomb. Sëñ Mbay Jaxate day wax ne xarit Yàlla yombul te moo am njariñ, wutal Yàlla yow mii ba am mbaa nga dee. Sëñ Tuubaa nag da leen daa wax ne li teqale nit ñi ak li leen soreeleeg suñu Borom, li ci ëpp ay kiiraay lay doon. Kiiraay yooyu itam dara wax ni mënees na ko tënk ci juróom benn mbir, te mooy qul kasratul akli wa kasratu sharaab summa mulaqaatul baraya bistihaab wa kasratul kalaami wa kasratul manaam wa gaflatun an dikri rabbina salaam. Nee na juróom benn yii mooy kiiraay, mooy baaraas bi dox diggante nit ñi ak seen Borom, mooy xéewlu gu bari ak naan gu bari ak jaxasoo bu bari ak wax ju bari ak nelaw yu bari ak sàggan ci tudd Yàlla. Ba tax na murid yi njëkk ànd ak ñoom da leen a xamal ni ngir nga mën a doon dëgg dëggi ab murid, faw ñeenti mbir mënta ñàkk ci yow. Mooy faw nga bëgg sab sëriñ bëgg gu wér te dëggu, bëgg gu wér te dëggu goo xam ne doo ci am tànn, ndax bëgg bu wéree ci xolub jaam bi da koy jëfloo, di ko waxloo, di ko duggloo ci mbir, ndax dootu ci ànd ak sagoom. Bëgg dëgg dëgg bu wéree, ku bëgg dof loolu la wala fi wax. Bëgg googu na nga war a am ci sab sëriñ. Ñaareel ba mooy doo juyoog moom ci zahir, doo juyoog moom ci baatin. Lépp lu mu la digal, doonte sa bakkan da jaaxajit, da nga caa war a ne. Lépp lu mu la tere, doo ko jege benn yoon, doo ko xalaat sax ba di ci jëm. Ñeenteel ba nag mooy salabul ixtiyaar yi, mooy sag tànn nga seeyal ko ci biir tànnuk sëriñ bi. Lépp lu sëriñ bi bëgg mooy doon sag bëgg, lépp lu mu bañ mooy doon sag bañ. Fu mu jëm foofee nga jëm, fu mu jëmul jëmoo fa. Noonu yi maanaam melo yi mooy tax nga mën a nekk murid saadix, mooy tax nga mën a tudd murid saadix. Boo àggagut ci melo yi, murid képp nga. Te murid sax nag yombut, ndax wax naa léegi ne xeeti murid yu bari ñoo am: muridu dunya, muridul axira, muridullahi wa rasulihi. Yooyu benn bokk ci sa morom. Am na Mag mu baax muñ may nettali moo xam ni ci ñi àndoon Sëñ Abdou Khadir la, doon ko bëgg Sëñ Abdou Khadir. Nee nañ Yàlla dogal nee na mu indil Sëñ Abdou Khadir ay parfum. Sëñ bi laal ko, bokkut ak xëy na parfum yi mu daa jëfandikoo. Sëñ bi ne ko parfum bi de moom neexul. Góor gi déggul li sëñ bi wax, mu jàpp ne sëñ bi dana ko parfum bi daa neex, mu ne ko waaw Mbàkke, parfum bi kay moom la kilifa yépp jëfandikoo. Sëñ Abdou Khadir ne ko dama ne la parfum bi neexul, mu ne déet, bi kay dara neexul, daal di koy sànni ne ko bii kay mooy bi gën a naqari ci parfum yi. Nga xam ne moom li sëñ bi wax moom la wax, li mu waxul waxu ko. La sëñ bi bëgg moom la bëgg, la mu bëggul bëgg ko. Kon murit foofu yi lay ne. Wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada. Mooy murit ko mooy koo xam ni ak bëggam da koy seel ci bëggug suñ borom, te mooy bëggug sëriñ bi itam, ndax sëriñ bi ak bëggam génnut bëggug suñ borom. Murit it day fonk waxtu. Sëñ bi daana wax ne fa saadiqul muridi man yanqalib bi xukmi waqtihi. Murit mooy koo xam ne lépp lu mu war a def tey du ko xaari ëllëg. Jamono ju ne lam ca war a def da koy def te du ko xaari ëllëg, ndax ëllëg dafa am yeneen i jëfi boppam yu la fa xaar. Kon foofi la sëñ bi njëkk a jaar ak mag ñi ko njëkk ko topp, xamal leen ne li leen téye mooy seen bakkan yii. Ba tax na sa bakkan waroo koo topp, te da ngaa war a jihaad ak moom. Jihaadu nafsi, Sëñ Tuubaa dara giñ ci Yàlla ne hada la amriyal jihaadul akbaru. Giñ ci Yàlla ne mooy jihaad ji gën a mag, mooy jihaadu nafsi. Moom la suñu borom doon tuddee walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Jihaad jooju nag, bakkan bi nag, Sëñ Tuubaa dana wax ne bakkan dafa am ay pakk yoo xam ni moo téye ñëpp. Wa laysa wa lasta taxtawi lwusula lil jalil bi gayri qat'i al aqabati ya nabil. Maanaam mënoo àgg ci suñ borom, mënoo am ci suñ borom dara, sa digg ak suñ borom mënta a tax li feek pakki bakkan yi jéggi woo ko. Daan ne nag bakkan bu fekkee ne bëgg nga koo not, ñetti mbir mun cee ñàkk. Mooy da nga koy sëf lu ko ëpp ci jaamu Yàlla, waaye xañ ko itam ay bànneexam, te dëgërloo suñ borom it, ndax bu dee yàgg moom képp mu nërmel la. Dara wax itam ne mbooleem bakkan jafe-jafe yi mu am yépp mënees na ko tëgg ci ñetti mbir. Mooy day bañ ak topp Yàlla, topp Yàlla gi du ko neex, jaamu Yàlla yi du ko neex, te loolu moo gaaw ci gàkkal ak ubudiya. Soo ko gaayee ci jaamu Yàlla nag ba mu nangu koo def, da cee bëgg a dugal ay sikk. Nee na sikk yooyee nag moo gaaw ci gàkkal tawxiid, ndax dalay jugal ci boole Yàlla ak leneen. Soo demee ba sikk yooyu nga fexe ba amu ca nag, mu naw loolal sa jëf. Nee na yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la ci bakkan. Moo tax mu daa wax ne murit bi faw mu amub sëriñ, ndax ab sëriñ rek moo la ci mën a dimbali. Lu dul loolu da ngay topp sa bànneex te doo ko yëg. Fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilahi bin nawaasixi. Wax ne faw na nga wut ab sëriñ boo xam ni bu ko mate la, teg tànkam fa ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tegoon, mu di la digal, yaquuduhu bil ilmi wal ibada, mu di la xëcc, di la ñoddi, di la teete ci kaw xam-xam ak sariya ju leer naññi ak jaamu Yàlla, ak di la notloo sa bakkan, ak di la soriloo aada yi nga xam ne moom la sa bakkan bëggoon te tàmm ko. Loolee nag nee na képp koo xam ne gis nga mu mel noonu, na nga ca ngoy. Waaye képp koo gis jëmewu la ci suñ borom, nee na kooku na nga ko daw. Fa man ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka, da lay réeral. Koo xam ne lam lay wax jëmut ci Yàlla, nee na bul ko topp mukk. Waaye dana wax itam ne lu mën a xewit, xam-xam ci doxu gaay Yàlla yi la bokk. Awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawxidi. Njëkk la wuti xam-xamu tawxid, ginnaaw ba nga wut xam-xamu fiq, mooy ni ñuy julleeg ni ñuy woore, nga dañ cag réer. Ginnaaw ba nag nee na nga doog a sóobu nag wutib sëriñ. Wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul.
Sëriñ bi ku masaa ñëw fi moom am na juróom benn mbir yoo xam ni wala juróom benn wala juróom ñaar yoo xam ni foofu lay jaar ak yow. La muy jëkkee ak yow mooy jàngaloo la xam-xam. Sëñ Basiir loolu la wax, nee na ku masaa ñëw fi moom li muy jëkkee ci ak yow mooy jàngaloo la xam-xam. Moo tax man damaa jàppoon ne mag ñi àndoon ak sëñ bi amu ca ab jaahil, amu ci, xawma ko ci. Ña ca gën a daanu kate ñooñu ñoo ca ëpp xam-xam. Ku mel ne sëñ Bay Saar nga xam ne ci ñi gënoon a seey la bokk, waaye wax nañ ne bi muy ñëw ci sëñ bi salma siita la daa bàkkoo, mooy daa jàng ba jeexal téere yépp du delloo laaj, doog a ñëw jébbalu sëñ bi. Te gis nga ko mooy ci ñi gën a seey ci sëñ bi la bokk. Sëñ Basiiru wax nañ ne daana wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ci sëriñ bi risalatu ibnu abi Seydin la ko sëñ bi njëkk a jàngaloo. Risalatu ibnu abi Seydin kenn du ko tàmbalee am njàng, xam nga ñaa maam Cheikh Ibrahima Fall bind na sax ab téere muy Jazbul Murid, téere bu am solo boo xam ni dañ ko sonne wut yittewuñ ko ba tax na muul yi jot a am xëy na wares na ko gën a mën a taxawaat, waaye téere bu am solo la. Kon njàng mi sëñ bi moom ñëpp la ci yemale woon, ku ñëw ci moom li muy jëkkee yow mooy jàng loola xam-xam. Loolu yi mooy ay waxam, mooy ay digalam. Alayka ya muridu bi taallumi fa innahu mutahhirun min zulami. Nee na lëndëm lëndëm yi xol yi li la ci mën a génne mooy leeru xam-xam képp. Moo tax njàng jàng ak xam-xam ci murid la bokk. Sëñ bi àgg na ci wax ne wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Ku la bëgg a dox sa digg ak jàng xamal ne kookee mooy xalifa iblis, iblis ci kaw suuf. Loolu lam cee dolli mooy di la liggéeyloo itam. Sëñ Basiru nee na bokk na ci lim fi muy jaar ak ñoom mooy bu ñëwee da lay dugal ci tool yi ngay liggéey, ndax daa seetlu ne ñi dëkkoon Kajoor ak Bawol ak gox bi ak tayel da leen di yomb, te tayel moo gaaw ci yóbbu la ci maanaam topp bakkan ak topp bànneex ak diis diislu ak sori jaamu yàlla. Moo tax ku ma saa ñëw ci moom bu dana la jàngal, waaye dana yóbbu ci liggéey bi nag, ndax toog rek di def ay jaamu yàlla te doo liggéey, loolu ak yaafus mën na koo jur. Borom Darou Mouhty moo tax mësta nangu ndaw loo xam ni day mën a liggéey ba noppi toog. Wax nañ ne indil nañ ko jëmm joo xam ni daa yoroon, da doon def ay tudd yàlla, xëy na ay tur li ñuy wax turu yàlla, ba bopp bi jaxasoo. Biñ ko indilee ngir mu ñaanal ko, borom Darou leen kii du ma ko ñaanal, ndax yow ndaw lu toll nii mën a liggéey, liggéey woo xanaa toog di def ay kii ba li fekk la ci, du ma ko ñaanal. Sëñ Abdou Samad laa dégg mu koy nettali. Waaye loolu lim jublu mooy day jàngale wane ne ndaw liggéey daa mënta ñàkk ci moom. Moo tax Sëñ Tuubaa ku masaa ñëw fi moom bokk na ci li muy jëflante yow mooy faw da lay liggéeyloo. Biir liggéey bi itam mooy tërbiye gi, day ànd ak ñime ab xiif itam. Sëñ Tuubaa dara wax ne murit boo xam ni day xéewlu xéewlu gu bari, malayka yi waxtu wu ne dañ koy yërëm bay jooy ngir moom. Wa axbaru anna malaayika aljalili tabki ala almuridi in kaana akul. Ba tax na da leen daa ñimeloo ab xiif, dara wax ne wal tajaalul juu'a taamakum, na ngeen def ab xiif muy seen xéewlu, muy seen xéewlu. Xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Ñam wi moom ak li ngay xéewloo na doon tudd yàlla gu bari ci yoo xam ne am nga ca ndigal nag. Yooyu mooy yi nga xam ne du lore. Bu loolu weesoo, ñetteelu anam gi muy jaar ak yow ci mboolem ñi mu àndaloon mooy feral loola sa bakkan. Sëñ Basiiru nee na ku masaa ñëw ci moom bu la jàngaloo di la liggéeyloo itam da cay boole di la feral loo sa bakkan, mooy bëgg nga sori bëgg alal ak bëgg daraja, te sa yitte jëpp nga def ko ci jëf ju baax ak sellal sa yéene ci lépp, lépp looy def it nga fexe ba mu dëppoog lislaam ak attee lislaam yi ak bëgg suñu borom. Ba tax na murit yam njëkk a àndal, murit yoo xam ne seen xol dara àdduna nekku ci woon, bëgguñu woon àdduna, bëgguñu woon daraja. Sëñ Bay Jaxate daa wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soye ji, yilif ko ak laxasu yelwaane laa yemale. Ñaar yooyu ñoo yemoon ci moom. Ñeenteelu mbir yi nga xam ne ku ñëw foofu la daa jaar ak yow mooy galay ci tudd yàlla gu bari, gala ci ak dikrul kasir. Loolu la sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax ne Boo ñëwee dana la liggéeyloo, waaye dana yóbbu nag ci alhamlu ala dikril kasir, mooy tudd Yàlla gu bari goo xam ne lépp da nga ci ànd ak ndigal. Tudd Yàlla yi nga xam ne ànd ak ndigal yooyu moo am yeneen i jeexit, waaye tudd Yàlla li fekk yaa ngi ci am ndigalul sa sëriñ, benn lor du ci ne. Donte nag tudd Yàlla am na lu ci ne, mooy yéene yi nga koy defee léeg-léeg mooy feeñ ci yow. Dinaa wax lu baree bari ne lu mel ne xasida Sëriñ Tuubaa yi lor nekku ci, waaye ki koy jëfandikoo mi ngi mel ne ki xewlu, ndax xasida yi ak tudd Yàlla yi ci yoon wi rek ñooy dundug ruux, moom la ruux di dunde, moom la xol di dunde. Waalam bi anna dikra quutul qalbi, loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Waaye sa jëmm ji li muy dunde mooy xéewali àdduna yi. Fi mu ne bu fekkoon dañoo teg ndab li, bu fekkoon dañoo teg ndab li, raxasuwoo, xanaa ñëw rek sóob sa loxo, soo xéwloo mën ngaa am ak wéradi, ndax microbe yi nekk sa loxo nga lekkaale ko. Maa ndab li ak xéewal gi du moo la lor, waaye microbe yi nekk sa loxo nga lekkaale ko, yooyu moo lay lor. Moo tax ñuy bëgg nga raxasu. Raxasu gi nag ci xéewal yi nga xam ne mooy xéewali ruux yi, mooy yéene ju sell, yéene ji ngay tudde Yàlla. Bu fekkee yow bëgg daraja ak bëgg ay maqaama ak bëgg mbiri àdduna moo la tax di tudd Yàlla, Yàlla taxul, yow jéemuwoo Yàlla, sa jëmm ngay jaamu ak sa bopp ak sa bakkan ak say bëgg-bëgg ak say bànneex. Moo tax lor yi di la ci mën a fekk. Waaye jëmmi tudd Yàlla yi moom ak tudd Yàlla yi dara lor àndut ak moom. Moo tax Sëriñ Tuubaa ku masaa ñëw ci moom da lay sóob ci tudd Yàlla gu bari yoo xam ne lépp moo la koy digal nag. Ñii da leen di jox wird, te mooy al wirdul maaxuus bi mu ci jotee. Ñii mu leen digal ci xasida yi ñu ci jàng. Ñii mu sóob leen ci tudd laa ilaha illa Allah. Waaye moom tudd Yàlla mënta ñàkk ci murit. Sëriñ Tuubaa ku mas a ànd rek sóob na la ci tudd Yàlla gu bari. Moom sax danaa wax ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Murid bi li muy bari di ko def amu ci lu ëpp solo, dégg nga, tudd Yàlla gu bari. Ñeenteel ba wala juróomeel bi mooy Sëñ Basiru nee na loolu bu demee ba sax ci yow nag, léeg-léeg mu am ak ñoom ay jataay, fexe bañ dégg ne kat yow li ngay gën a nit du doon say askan, du doon sa alal, du doon sa daraja. Li ngay gën a nit du dara lu may ragal Yàlla, gën koo ragal Yàlla ak gën koo baax. Neen loolu lay def ci yoon. Moom la Sëñ Basiru tuddee fahmu al musaawaat, xam ne nit ki la muy gën a nit gën koo jege Yàlla lay doon ak gën koo ragal Yàlla. Waaye lu dul loolu des ci gën a nit. Loolu moom la daa wax ne id akramul ibadi inda Allahi aktharuhum taqwa bila ishtibaahi. Waalam bi annama tafawuta alwara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabihi liman qad i'tala min jihati al ansaabi ummin wa abin fa fihi majtahid maa taaddubi. Mooy li ngay gën a nit mooy gën koo xam diine ji, gën koo jege Yàlla, gën koo ragal Yàlla. Moo tax buñ seetloo ña njëkk a ñëw ci moom, xam nga réew mi dafa am nu mu tëddee, am li ñuy wax ay tabaqaat yu fi am, ay classe sociale yoo xam ni nit ñi da leen daa teqale. Te loolu ay métier moo ko daa jur. Kii ab baykat la, kii day ëw, kii day tëgg, kii day ràbb, kii day xeeti métier yooyu daa teqale woon nit ñi. Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee nam ko lijjantee mooy da leen daa boole ci ay sëy te dawuñ ci ànd. Daa jël métier kii di ko defloo kële, sëriñ si mu leen di yettloo. Ñi bokk ñi daa def yett nag mu leen di jàngaloo, di leen def leen ay sëriñ. Mujj nag biir mu mujj biir murit gi, mujj biir murit gi jëmmi tabaqaat yooyu jóge fi ba jeex, ba jeex. Loolu mooy juróomeelu mbir mi nga xam ne daana jaar ak ñoom foofu. Juróom-benneel bi mooy teggin la daa jëmbat ci ñoom. Danaa wax ne murit bi daa war a am ay teggin ak di sàmm worma ci lépp, ci waxam ak ci jëfam ak ci ay axwaalam yépp. Loolu yi dana wax ne Maanaam nit ki mënta àgg ci Yàlla lu may ay teggin, lu may daa làmboo ay teggin. Li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani. Boo amuli teggin, mën ngaa dugg àjjana de, waaye Yàlla doo ci dem. Xam nga Yàlla moo ëpp solo yépp, moo gën lépp, moo dàq lépp. Yowmal xiyaam dana bari ñoo xam ni, xam nga, indal muttaqina inda rabb, inna lil muttaqina fi jannatin wa nahar. Am na ñoo xam ne foofu la ñu yem, waaye fii maqaadi sidqin, beneen marxala la, beneen étape la, meneen mbir la. Waaye inda malikin muqtadir, foofu nag moo gën a kawe lépp. Mooy Yàlla moo ëpp solo lépp. Waaw. Lilladina ahsanul xusna wa ziyaada. Ba tax na murit nag foofee gën a kawe, foofee la ko sëñ bi fàkkal. Yàlla nag li koy maye ay teggin la. Teggin mooy maye Yàlla. Sëñ Tuubaa la wax ne jaamu Yàlla yii moo lay tàbbal àjjana, waaye teggin moom moo lay may Yàlla. Nee na awliyaaw yi la leen may seen digg ak seen borom la tax suñ borom tànnal leen boppam. Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Suñ borom tànnal leen boppam, bëggal leen boppam, jegeeñal leen boppam, la leen ko may ay teggin la. Nee na wa saxa anna al awliya al wasilin ma wasalu ila ilahi alalamin bi kathrati al amali kalsalaati wa xajji baytillahi wa zakati, bal wasalu ilayhi birriaya li jumlati al aadabi bil inaaya. Teggin mooy la leen may ñu àgg ca suñ borom, suñ borom jàppal leen boppam, jegeeñal leen boppam, bëggal leen boppam, gërëmal leen boppam itam. Sëñ Tuubaa sax dara wax ne dëgg dëggi topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boroomi teggin moo ko man. Id kullu man bi gayrihi raama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa. Maanaam mënoo nekk ab sunni li fekk amooy teggin. Nit ku ñàkki teggin, kooku du jege Yàlla, du jege yonente bi, du jege sëriñ bi, day gën di sori aljana, di gën di jege sawara. Moo tax ndax xolam moo dul leer. Sëñ Tuubaa dara wax ne li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ilal jinaani wa huwa fi daarayni xayru kanzi. Moo tax mooy koom mi gën a rëy mooy ami teggin. Mag ñi nag dañoo amoon teggin ci seen lépp, ci seeni wax ak seeni jëf ak seen axwaal yëpp. Mag ñi ñooy ñi gën a tegginu ci li Yàlla sàkk ginnaaw xanaa ca saxaaba yi lañ gënoon, lañ jëkko, lañ gëjoon a xam teggin yi nekkoon ci ñoom, melo yi nekkoon ci ñoom. Am na lu xorom loo xam danaa koy nettali, xaw naa xoromu ni nettali bi, waaye teggini mag ñi da ciy feeñ. Mooy ki ñu wax ne sëñ bi da koo laaj li yëngu, te mu koy leeral ab yëngu bu xew, ne ko maanaam jaamu bi Yàlla la bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmm di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Nee na borom wërsëg wa fekk ko fa, ñoom ñaar ñu ànd, dégg nga, daw ma génn di yokk seeni jéego. Jaamu Yàlla bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmm di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Xam kooku moom am na baat bu gën a gàtt boo xam ne bu doon jamono ji moom la ñëpp wax. Waaw, mi ngoog. Kon mag ñi dawuñu tooñ ci wax, dawuñu tooñ fi ne seen kaddu gi nga xam ne moo gënoon a ñàng, kaddu gu baax la daa doon. Boo gisee vocabulaire wolof yi itam sax dañ cee dugal ay baat yoo xam ni xéewal géeg, soxna seeg, nangam day dallu, yooyu yëpp xam nga am na yeneen baat yu wolof yi daa wax, waaye dañuy ñëw soppi ko ngir ay teggin ak worma. Kon worma jooju nag moom la sëñ bi daa wax ne sëñ bi maanaam képp ku mas a ñëw fi moom bokk na ci fi muy jaar ak yow ngir nga xam ne murit moom maanaam teggin mooy ruuxuk ak murit. Dinaay wax lu bari ne ak murit bu doon jëmm jii nii, jëmm jii nga gis mooy sariya bu tegu ci Alxuraan ak sunna, maanaam jëmm kaw gi mënta ñàkk, waaye jëmm ji du dara lu may ak kees, ruux gi ne ci biiram moo am solo. Ruux googee nag mooy ay teggin, ruuxuk ak murit mooy ay teggin, secret ak murit nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Ndax ci biir bëgg Sëñ Tuubaa faw nga bëgg Rasulullah, faw nga bëgg sunu borom tabaaraka wa taala, ndax la sëñ ba bëgg yow moom ki bëgg sëñ bi faw nga bëgg loolee, lu loolu sax bëgg wérul. Kon teggin foofu yi bokk na ci juróom-ñaareel bi nag ci li nga xam ne ku masaa ñëw ci moom dana fa jaar ak yow, Mooy sëñ Basiru neen léeg-léeg danaa ñëw ci biir daara ji ak biir ndongo yi ak biir mbooloo mi di wax ak ñoom. Jataay yooyu yi nag moom mënuloon a ñàkk, mooy léeg-léeg danaa wax ak ñoom. Ab sëriñ faw day wax ak taalibeem, lu ko mooy taalibe yi dañ diglu ñeneen ñooñee. Te mag ñi dañ daa wax ne ab taalibe du gàggantikoo ci mbedd. Fi ne boo fekkee sa diine jëpp ci rajo yi nga koy dégloo ak télé yeeg internet bi, ci réer nga jëm yow. Ndax ustaas boo déglu la muy wax mën naa bokk ak la morom ja wax. Ñoom ñëpp sax la ñuy wax mën nañoo wuute lii sa sëriñ bi wax, te yow sa sëriñ bii li muy wax rek moo la war a amal solo. Moo tax sëñ moom danaa jataayoo ak murid yi. Sëñ Basiru nee na jataay yooyu yulqi ilayhim fi fatarat al amali min lataif al xikam. Nee na xikam yu am solo la leen daa wax ci biir jataay yooyu, nga xam ne ci la ñuy xamee seen sikki bakkan, di leen xamal itam dëgg-dëgg diine ji, di leen ko gàttalal ci ay tomb, di leen yóbbu itam ci génn ci mboolem jikko yu bon yi, saxal ci seen xolit mboolem jikko yu baax yi. Ci leen daa yóbbu itam ci seen yitte itam mu di ko def muy jenn, mooy Yàlla rek di seen yitte. Jotaayu Sëñ Tuubaa am na kenn ki ci kilifa gu baax goo xam daa nekkoon ca njaareem, ca waa barsaq ya ñoo ko yar. Daana ma nett li ne bis mas na maa nett li boog ne bis kenn ci waa barsaq yi mooy njabootuk sëriñ bu mag bi. Nee na booba sax moom dama da ñoom ñaar lañ ñi ma ko nettali, ñaar lañ. Kenn ki dama nettali melo yañ amee woon ci mbaax ak nañ selle woon, nga xam nee na booba ay 4 heures lañ daa jóg ci guddi tàmbalee def ay jaamu Yàlla ba fajar. Ku leen gën a sell, gën leen a yiwee, gën leen a baax, nee na mësta am. Ñoom ñëpp a yoroon ni daara itam di jàngale ay jigéen. Ñenn ñi xam-xam daa nañ ko jàngale. Damaa nett nag ne benn bis dafa am ci ñoom ku dem ca jaba, ca marché ba. Bi mu demee fekk fa ab géewkat boo xam day wax ci sëñ bi. Bi mu ñëwee nag nee na mu wootante, nee na ñoom luñ daa def rek dañuy wootante, ndey diw, ndey diw. Nee na ñu daje ci benn néeg, mooy leen tey de dama xamu, dama jommi, xaw ma addunaay waaj a tukki. Damaa fekk daal ca jaba koo xam ni day wax ci yombal xiyaam, di ko yombal lool, di wax daanaka ñëpp ay tàbbi àjjana. Te man damaa gis suñu mag bi buñ masaa jotaayoo moom fii ba jóge fa, kenn ku ne da nga nekk ci tiit moo xam ni da nga jàpp ne doo mucc. Ndax sëñ bi ni mu daa jotaayoo ak góor ñi noonu la daa jotaay ak jigéen ñi itam. Fi ne boo gisee jàng xasida ak mboolem di góor ñi def, jigéen ñi dañ ko daa def, waaye moom képp moo ko daa fekke muy njabootu boobu. Fi ne wakaana xaqan bi azhabta yu bari yooyu yëpp ci njàng mu fekk woon ca biir jigéen ñi, foofee la ko soppee. Azhib la woon ca wakaana xaqan bu njëkk ba. Azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu, azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan laysa yakunu muhsinan. Ñett yooyu foofu la ko soppee. Kon jataay yooyu nag ci la doon génnee ci ñoom bëgg leneen lu may Yàlla. Koy àndal yar rek a tax sa nattuwaay yépp di suñu borom tabaraka wa taala. Sab xolit nga tënk ko ci kaso di xalaat ci kawtee fi suñu borom yi, bañ a xalaat leneen lu may Yàlla. Say tënk sa làmmiñ wi nga tënk ko ci néegub tudd Yàlla, sa cër yi nga tudd nga tënk ko ci, dégg nga, néegub jaamu Yàlla. Noonu yi jataay yooyu la nee na moom la daa def. Kon loolu mooy gàttalu juróom-ñaari anam yooyu, mooy gàttalu manhaj at tarbawi li Cheikh al Khadim. Mooy dana la jàngal, dana la liggéeyloo, dana la feralloo sa bakkan ci maanaam bëgg alal ak daraja ak leneen lu may Yàlla, waaye dana la sóob ci tudd Yàlla gu bari, su dugal ci yow ay teggin, dégg nga, ak di jataayoo ak yow, di la génne maanaam taxliya ak taxliya. Kum masaa jox wirdam wi itam am na juróomi mbir yoo xam ni moom la ci daa gàll. Mooy faw da ngay xam ne sa farata yi, say farata faw da nga koy xam. Loolu ci sarti wirdul maaxuus la bokk. Xam lu say farata mooy li nga mënta ñàkk ci diine. Alxuraan it bis bu set da nga ko war a jàng. Loo ci jàng nag nu mu toll baax na, waaye bis set da nga ko war a jàng. Fi ne sëñ Saliou Mbacké mu baax ma daana ko wax, mi ngi sax ci diiwaanu Silkul Jawaahir, foo xam ne sëñ bi daa xëy suba, am na jamono yoo xam daa xëy ne Ne képp koo xam ni wax na ne ci man la aju, digal naa ko bis bu ne nay jàng 20 isib Alxuraan. Sëñ Seedu wax na ne bu ko masaa nettali, nee na am na ci jamono yooyu ñoo xam ne feruñu woon sax ijji, waaye booba lañ tàmbali di ijjantu ba mujj di jàng 20 isib yi. Boo gisee mag ñëpp 20 lañ daa jàng. Sëñ borom Daaru Muxti mu baax ma, Sëñ Abdu Xudoos daana wax ne bis bu set 20 isib la daa jàng. Am na ñu jàpp ne sax 20 yooyu, am na ñu wax ne borom Daaru daa amoon ñetti kaamil. Benn bi da koy jàng ci fajar gi, benn mu jàng ko ci bëccëg bi bu toogee ak mbooloo mi, benn bi guddi gi la koy naafila. Waaye Sëñ Abdu Xudoos moom dara wax ne moom sulus bi la xam, mooy 20 isib moom la, mooy la ko ca wóor. Kon jàng Alxuraan maanaam daa bokk ci murid. Kullu muridin bi yeluusu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xad rusim. Ni mu waxee ne kullu muridin bi yeluusu yasaadu, noonu la waxee ne kullu muridin bi yeluusu fal yudim tilaawatan. Murid bu aju ci man faw nga texe, waaye murid bu aju ci man it na ngay jàng Alxuraan bis bu set. Léeg-léeg dinaa wax ne nun léeg-léeg ndigal yi dañ ko naa ñukk fële, li mu dig yi nag ñu ngoy ca nag. Li sëñ moom nee na ñëpp danañ texe, ñëpp danañ texe bu soobee Yàlla. Wax nañ ne sëñ Seelu Mbàkke bu baax ma dara wax ne murid du dem sawara, waaye àjjana lu bon du fa tàbbi fi ne. Mooy lépp lu la taq des na ko fóot, mas na la ko fóote fii ci kaw suuf bala ngaa faatu ci ay natt yoo xam ni moom mën na la ëpp doole. Bu setut boo duggee ci bàmmeel bi ñu doon la fóot. Foofee nag fóot moom Yàlla ci Yàlla musal. Fóotum bàmmeel yi nii maa dara gënu ko doy waar. Dee da ngay yeewoo rek ci beneen bërëb ak beneen adduna boo xam ne bokkut ak adduna bi dara, di jëflante ak yeneen i nit muy ay malaaka ak yëf ci bërëb yu lëndëm këriis yoo xam ne dara leer du fa ne, yow rek ak malaayka yi. Man ngaa yeewu yem ci xarkanum Sëñ Tuubaa bu sell boobee, ndax dee moo ko nelaw sorewuñ, benn lañ sax nag. Yatawafaakum bil layli wa ya'lamu ma jaraxtum bin nahaari summa yab'athukum. Maanaam dee ak nelaw, Allahu yatawafa lanfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha. Dee ak nelaw benn lañ. Ni ngay def boo nelawee jekk ak yeewu rek ñëwaat ci adduna bi, dee noonu rek ngay def, da ngay yeewu rek dem ci beneen adduna. Man ngaa yeewu nag yem ci sa sëriñ bu baax boobee, Cheikh Mahmoudan mu baax ma, ak Cheikh ak borom Daaru moo teg Sëñ Tuubaa, ñu di la gàttandu. Am na ñoo xam ni faw gaa yu baax yi ñoo leen di gàttandu si, ñoo leen di jël si. Waaye am na ñoo xam ni dañuy yeewu duñ gis kenn ci gaañooñu, doo xam fuñ féete. Xam nga loolu mën na am. Loolu lépp nag lii ngay jëf, lii ngay jëf moo koy sabab. Sëñ Tuubaa dara wax ne yow man xëy am na fa ñoo xam ne maa ngi ñoom duñ gisee, ndax liñ ne dama ca nekkutoon. Moo tax nax sa bopp baaxul. Li nga war a njëkk a lijjanti mooy lii nga ne nga wéral ko, fexe bay di ab murit, di dëgg-dëggi ab murit itam, bàyyi caaxaan te xam ne adduna dara dafee neelul, te lu waay def boppam. Sëñ Tuubaa dara wax ne adduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def sa bopp. Fi ne ku lay defal lu baax it day mel ne yow la koy defal, fekk boppam la koy defal. Fi ne ku lay def lu bon it akub safaan it wala mu lay tooñ, day mel ne yow la koy def, fekk boppam la koy def. Bis dana ñëw lim la defoon ci metit des na ko ko teg wu ko ëpp doole boole ci, woo xam dana rëccu lu mu la doon defe lii. Dinaay misaal loo xam ni daa xam nga daa misaal yoo xam ne dafa leer, moo tax waxtu ne ma di ko joxe. Mooy li sëñ ba nettali ca Silkul Jawahir, wax ne Seydina Muusa suñ borom da ko doon wan maandoom gi, ne ko demal ca wetu dex ga nga làqutu di xool te bul te ne cell rek. Nen bi mu ñëwee ci wetu dex gi làqutu, jékki-jékki gis waa joo xam dafa ñëw ba ci wetu dex gi, mu simmi ay yéreem dugg ci biir dex gi di sangu. Am xale bu fi jaar gis yére yi, mu wisit ko, fekk ci ab téeméer wala ab junni bu ab téeméer wala yu demee noonu daal, mu gaaw jël ko daw. Léegi nag am nag gumba goo xam ne day paramtu ba agsi ci bërëb bi, waa ji jóge ca dex ga ñëw xool yére yi, gisu ci lam ca dencoon, mu dab gumba gi ne ko yaa ko jël. Gumba gi ne ko man samay bët gisuma balay ba jël sa yëpp. Mu ne ko da ngay wax rek, tàmbali di ko xoj, di ko xoj, di ko xoj, di ko xoj ba gumba ga sedd guy, mu faatu. Seydina Muusa fam ne amatul jàmm, waaye suñu borom leeral ko ko ne ko xale bee nga gis, waa ji doon sangu dafa liggéeyloo woon baayam, waroon ko caa fay ab téeméer wala ab junni, te baay ba faatu na te xale bee ko war a doon. Xale bi daa yàkkamte rek, waaye bu yàkkamte wutoon de dana mas a joti xàqam ci anam gu dagan.
Ne ko gumba gii nga gisit bi mu daata gumba moo rayoon bàyyi waaj yi fi ne. Nga xam ne adduna noonu la ko suñu borom di lijjante. Koo fi gis mu nekk ci la ko neex di def la ko neex, bis dana ñëw maanaam suñu borom teg ko lim doon teg ñeneen ñi, métti du ko ëpp doole itam. Moo tax adduna li am solo mooy li Sëñ Tuubaa wax, maanaam Sëñ Tuubaa dara wax ne na nga sax ci yéene aw yiw te di ko wax te di ko jëf. Ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla. Waaw, loo xamul bul ko wax, loo moomul nga ba ko fa, loo mënul bul ko def. Am na juróom-ñeenti ndénkaan yoo xam ne moom la dénkoon Sëñ Mbàkke Buso yu am solo la. Kon maanaam maa ngi doon wax ne ku masaa ñëw ba mu jox la wirdam wi itam da lay wax ne faw da ngay jàng alxuraan, faw nga xam say farata, faw nga fonk julli mbooloo, faw ngay def xiyaamu layli itam. Mooy koor gi nii ñu ci naafila, loolu da nga koy wéyal ci lu dul koor yi. Mag ñi ñu xam ñëpp noonu lañ daa def. Cheikh Abdoul Khoudous moo ma waxal boppam ne man ne ma koor ak lu dul koor nii ñu koy defee noonu laa koy defee, ñaari si bëgg ni si yi ñu ciy tari sax moom laa ciy tari. Ne ma ku bëgg sa alxuraan sax fa noonu yi ngay def, boole koog ñi ngay def xarit bañ a nekk ñuy mooy Yàlla mooy gu fes, di ànd ak ahli taatillahi, bàyyi kabayir yëpp nag. Loolu képp ku mas a ñëw fi moom, ndax ñi daa ñëw fi moom Sëñ Basiru nee na ñaar la, ñenn ñi day ñëw mu téye leen di leen tërbiya, ñenn ñi mu bàyyi leen ñu dem, léeg-léeg ñu ñëw siyaar si, waaye mu leen di jox ay dog ak i ndigal yoo xam ne dañ cay sax, nga xam ne moom mooy doon seenu tërbiya. Kon loolu mooy gàttalu anam gi sëñ bi ànde woon ak mag ñi, te mooy da leen daa sóob ci jaamu Yàlla. Waaw, jaamu Yàlla sëñ bi mus koo woyofal, mus ta woyofal daraam. Cheikh Abdou Khoudoss mu baax mais daana wax ne àjjana ku la ko bëgg a yombalal nar na la ko xañ, mi ngi dox sa diggante nga dugg àjjana yow. Ñaareel ba da leen daa sóobit ci ak sellal. Sëñ Mat Lamin nee na boo ma laajoon ak murit mooy lan ci gàttal, dama lay wax ne mooy ixlaas, mooy sellal. Li ngay def lépp na Yàlla tax, bu def mukk ngir leneen lu ba Yàlla. Bokk na ci lim leen daa sóobit, lim daa ànd ak ñoom mooy dëddu adduna, ci murit la bokk. Te mooy adduna woyof ci sa xol, adduna mën nga ko yor ci sa loxo, waaye bu mu tàbbi sa xol mukk, xol bi na ko Yàlla rek dëkkee. Bokk na ci lim leen daa sóobit mooy toroxlu ak woyoflu ak bañ a gis sa bopp. Bokk na ci lim leen daa sóob itam mooy waxtu ne ngay sàkk lu lew, bañ a jëfandikoo dara lu xaraam mbaa dara lu lewut. Bokk na ci lim leen daa sóob it mooy ñimee joxe sa alal, ñi maanaam bañ a ragal ak ñàkk. Suñ jàngoro ji gën a rëy ci jamono ji mooy ragal ak ñàkk. Mag ñii ñu xam fii ci dëkk bii ñu toppoon borom Darou Mouhty, xam nga borom Darou Mouhty Yàlla da ko defal mboolem mag ñi ko topp, wax ne daana wax ne sax moom bu defaree nit ba mu jag, bu rendi nit doon dagan da koy rendi, ndax du bëgg dara àdduna tabbiwaat ci. Wax ne kenn ci mag ñi mas na ko wax ci kanam sëñ Mahmoudan, sëñ Mahmoudan ne ko yow da ngeen a xamut waaye rendi na leen yéen ñëpp, ndax yéen ñoom koo ci gis fi ne da nga koy yéeneb sarax, ndax kawam ak xaalam ak addunaam daanaka du am solo. Kenn rek laa xam ku nekkoon ci daaray borom Darou Mouhty koo xam ne yor na alal ju bari waaye ñi ci des ñëpp, waaye niñ daa dunde nag mooy pajug aajo lañ amoon. Am na ku ma ci xam koo xam ni moom daana xëy julli suba te du am dépense su tey de, dalluwaat nag bu julli suba ba defi lawaraatam day dalluwaat ba yor yor mu doog a jóg nag wuti dëkk ba nag ngir lijjanti dépense te dana indi dépense ñu togg, dégg nga, bu subaa mu defati noonu, bu jullee fajar ba noppi dana dalluwaat tuuti ba yor yor bi dëgër mu doog a dem ca marché ba, te bu demee dara am dara ñëw ñu def ko dépense. Nga xam ne moom loolu lañ amoon. Nun ñii ku ci xam ne amoo dépense suba yow maanaam moom doo bokk ci wenn waxtaan te sa moom kenn du mën a wax loo dégg te ñëpp ngay amal jafe-jafe, ku wax nga kii ko jàmbat bu bari bi, loolu rek ko indi jafe-jafe yi nga xam ne yow da ngaa ragal ak ñàkk. Mag ñi nag sëñ bi daa génne woon ci ñoom, daa defoon ci ñoom bëgg a joxe, te loolu sax nag des na ci murid yi ba léegi, mooy joxe daa bokk ci seen mbir, te joxe googu yi nag ku mucc moo la musal fi ne. Wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuuna, loolu la suñu borom wax. Damaa seetlu ci alxuraan mbooleem ñi am jafe-jafe ëllëg, boo seetloo bokk na ca la leen di indil jafe-jafe mooy duñ joxe seen alal, duñ bernde, te ñi muñ ab joxe. Ma salakakum fi saqar, Xaalu lam naku minal musallina, waaye walam naku nut'imul miskina. Mboolem ci alxuraan rek boo ko toppee, ku am jafe-jafe, ñàkk a ñime ab joxe, ñàkk a joxe ci yoonu Yàlla, loolu ci li koy indi la bokk. Sëñ Tuubaa nag danoo sóob ci yow sa alal moom anam gune nga koy joxe te doo ko yëg. Dayre bu ne nga bokk ci, màggal gu ne itam boo demee, am na ñoo xam sax jàpp nañ ne ab sëriñ waroo koo nuyu te nuyoo ko dara, fekk loolu moom bokkut ci mbir mi. Man ngaa nuyu sëriñ ngeen waxtaan te dara doo ko jox, xam nga addiya ji du cegee ni maanaam lu mënta ñàkkal, ndax Sëriñ Tuubaa sax dara wax ne ku am bor rek bu mu indi addiya, loolu la daa wax. Waaye murid ñoom loolu mi ngi des ci ñoom ba léegi. Kon loolu mooy yoonu sëriñ bi fa mu jaaroon ak mag ña, di yoon wu leer naññi boo xam ne amul lu ko gën a leer ci kaw suuf. Sëriñ Tuubaa mooy ki mujj a yeesal diine ji. Diini ilal jannatil islaamu wa huwa ala diinan siwaahu. Di diine joo xam ni itam fa ko yonente bi bàyyi woon foofee la ko dellowaat. Li ci gaa yi génne woon ci diggante bi te bokk ci, te mbokkoon ci, da ko dugalaat. Lañ ca dugaloon te bokk ci mu génne ko. Ginnaaw yonente bi lu bari daa xew, jafe-jafe yu bari am. Waaw, fi mu ne boo jugee ne damay jël sama diine ci alxuraan ak sunna, neexu ba neexu, waaye ci réer nga gën a jëm fi ne. Boo amul chance, réer ngay def. Nun ñii jàng diine xam nañ li may wax. Sëriñ Tuubaa nag Yàlla da ko waajal ngir mu yeesal diine ji, delloo ko fa ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, mu leer naññi. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'u. Dégg nga, di manhaj boo xam ni daa tegu ci xam ak jëfe, waaye daa tegu itam ci maanaam am na ñoo xam dañuy topp naqlu, duñ ca boole aqlu. Am ñoo xam ne dañuy topp aqlu muy xel, duñ ca boole naqlu. Sëriñ Tuubaa ne ñaar yëpp la boole. Ilmun yaji bi ilmin bi naqlin aw bi aqli. Mag ñi nag fi may daanale mooy sëriñ bi foofu yi la daa jaar ak ñoom, ba tax na mag ñi njëkk ànd ak ñoom, ànd ak sëriñ bi, ñooñee raw nañ ñu may ñoom. Sëriñ bi jëmbat na ci ñoom loo xam ni ci mbaax akuk sell akuk yiwe ak xol bu set, xol bu laab, kenn du leen ci dabati. Nit ñu sell lañ woon te baaxoon te bëgg lu baax te daa sàkku aw yiw ci lépp. Ndax ñoom bi ñuy ñëw ci sëñ bi, la leen fa indi woon mooy sàkku ngërëmul Yàlla képp. Man seetlu naa ne mag ñi bari na ci ñoo xam ne bi ñëw ci sëñ bi def nañ ak xasida yooyu nag dañ koo toppatoowul. Li may wax sama sunu mbokk jàngkat yi ñu bari tey boo leen gëstu woon dañuy seet lañ bind ca téere rek, xam nga loolu daa yomb. Waaye sunu mag ñi fi ne tey boo seetlu ñu bari ñoom bi ñëw ci sëñ bi def nañ ak xasida, kenn ku ci ne dem sëñ bi def na la dénkaan fi ne boo xam ne ab dénk ab wasiya la. Waaye damaa seetlu ñi ma ci gis seen ba ñuy jébbalu, xasida yi ñu jébbaloo, dañuy gis ne ñoom la ñuy wax sëñ mooy li ma fi indi mooy sàkku ngërëmul Yàlla. Sëñ Masamba Kanni Buso xasida ga muy def ba muy jébbalu dafa wax ne saraftu himmati li himmati rijal wa himmatu rijali wajhu zil jalal. Sëñ Daaru Asan Njaay gis nañ dafa wax ne lillahi qad zurtuhu laa gayruhu arabi. Maa li tax ma ñëw ci sëñ bi mooy Yàlla moo ma booleeg moom, lu dul Yàlla nag du sama yitte. Xiraaya yaa fiqati ridwanuhu abadan bi xayri suxtin wa tawbiqin wa afaati, wa tawbiqin wa afaati. Cheikh Mouhamad Lamine Gaye jëm mooy mu baax ma xasida gam def ci ba muy jébbalu dafa wax ne xiraaya fawzun wa ridwanun wa takrimatun. Waaw, loolu la ci wax mooy li may sàkku, berne bi may sàkku ci yow mooy berne ngërëmul Yàlla ma am ko. Kon loolu moo doon seen yitte. Ñoom it ñi gën a mën a jaamu Yàlla mooy murid yu njëkk yooyu àndoon sëñ bi. Ci ñoom nga gisee ku mel ne sëñ Mamoor Jaara nga xam ne 100 rakka la daa naafila guddi gu ne, te wax nañ ne alxuraan la ci daa tari. Daanaka mag ñi ñëpp dañ daa naafila alxuraan moom. Ku mel ne sëñ Daam Abdourahmaan Lo alxuraan jëpp la daa tari ci ñaar rakka la ko daa naafila guddi gu ne nag. Muy dem rek am na ko ñuy wax sëñ Mansour Jaw, Di ko jàmbaar, bokkoon ca mag ña. Wax ne ne moom néegam sax daa mujj wut ci buum goo xam ni bu guddee da koy takk ci dox gi, ndax bëggut, ndax bu naree tëdd rek buum gi xëcce ko. Maanaam xiyaamu layli daa bokk ci murit, daa bokk ci murit. Xiyaamu layli daa bokk ci murit, murit gu njëkk ga bokk. Foofu lañ nekkoon te mosuñoo génn itam ndigalul sëriñ bi. Ñoo raw ñëpp it te ñoo ëpp ñëpp ak taalibe itam. Xawma cib jaahil moom, maanaam mag moo xam ni jëngutoon ba jeexal lii nuy jàng, xawma ko ci mag ñooñu. Te gis ngeen fañ toll ci koo ci toogal doo yëg ne xam na araf li feeg waxu leen. Fi mu ne noonu nag lañ meloon itam ci fàggu lu lew. Docteur Khadim Sil def na gëstu bu mag boo xam ne wax ne lim na 400 dëkk yoo xam ne murid yee ko sanc, te ngir bay ak liggéey moo tax ñu sanc ko. Ndax Sëñ Tuubaa ab wooteem fàggu lu lew ak liggéey da cee bokk. Am na koo xam ne nekkoon na premier ministre ca Congo, jiite woon na sax li ñuy tudde léegi Union africaine. Mas naa wax ci jataay Union Afrique, Ittihad Ifriqi, ne maanaam Afrique buñ bëggoon a dem dañuy sukkandiku ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, te ko sax du jullit fi ne. Loolu li nu téye lépp mooy sori Sëñ Tuubaa. Waaw, jàmbat yi xew ak yépp fi ne du jeex, ndax li tax du jeex mooy danoo sori sëñ bi. Luñ ko gën a jege suñ mbir gën a jag, luñ ko gën a sori nag di gën a dugg ci ay jaaxle ak i tiis ak i metit ak mbir mu jagadi ak jàmbat ak mer. Li may wax lu bare bare ni adduna bi fi mu ne daa mel daa fees dell ak mer moom, ñëpp a mer di jàmbat ak di jaxle. Loolu nag leen dong moon ci mën a génn muy gën a jegewaat Sëñ Tuubaa. Mag ñi njëkk ànd ak moom, waxuma la ñoom, waaye dañoo fàtte woon seen bopp. Waaw, nga xam ne da nga daa gis koo xam ne alalam jëpp lay xëy jël ko def ko ci yoon Yàlla, jox ko sëriñ bi baa mu jox ko addiya. Bari na ñu ne net ci mag ñi ñoo xam ne këram ci boppam lay jekke génn ko joxe ko. Gis nga sëñ Modou Balla, kër gi Sëñ Abdou Khoudoss dëkk, kër sëñ Modou Balla la woon. Sëñ Modou da ko génn, nga xam ne ba muy génn génnalewul dara, jox ko sëñ Abdou Khoudoss. Sëñ Abdou Khoudoss kër sëñ Omar Diop googee moo doon këram, moom it këram googee mu jox ko sëñ Omar Diop. Foofu la mag ñi nekkoon. Nga xam ne isaar ak infaq lañ daa gis. Nga borom Daaru Muxti keroog bi ko tubaab yi ñëwee di leb ci moom ab dund, te def nañ ko yaakaar naa be am na ñu ne ñaari yoon. Benn bi prison yi maanaam ñiñ tëjoon fii ci Louga ñoo dem ba nar a faatu ngir xiif, ñu ñëwoon doon ko leb si. Boobe si Abdou Khoudoss daana ko nettali, nee na waaje ba mu ñëwee borom Daaru Muxti ne leen da ngeen di xaar kon ñu bojjal leen am sàq. Waa ji ne ko mënumaa dem te yóbbaale wu ma dara. Waa ji neen bi mu ñëwee daa mel ne ku tiit ndax déggutoon wolof, waaye dana wax ne fii pep mi comme suuf, maanaam pep mi dafay bari ba mel ne suuf. Mu ne borom Daaru Muxti faw ma yóbbaale dara ndax maanaam fee dara nekku. Borom Daaru ne kon nañ ko bojjalum sàq, ñu bojjal ko sàq mu yóbbaale. Wax nañ ne loolee ba mu leen ko lebalee dañoo indi seeni këyit ñoom tubaab yi di ko wax ne ko nga signé ngir niñ la ko war a fayee. Borom Daaru leen yéen ginnaaw da ngeen di am ak a ñàkk, di mën ak a tële, yéen du ma leen lebal, man kay gi nga xam ne du ñàkk mukk te du tële mukk muy suñu borom kooku laa lebal, nga xam di leen koo may. Foofu lañ nekkoon. Mi ngoog kon wàll gépp rek foo ci duggoon da ngay gis ne ñoom maanaam ñu kawe lañu woon ci isaar. Am na ko ñuy wax sëñ Mor Ndiaye Tungaar, wax nañ ne maanaam isaar maanaam mooy sa mbokk gënal la sa bopp, ci ñoom la yem. Sëñ Mor Ndiaye mii wax na ne sëñ bi da ko mas wax ne ko yaag Issa Diène mii de dana ci am koo xam ne suñu borom dana jël ay bëtam. Sëñ Mor ne ko dama bëgg nga dimbale ma, ñaanal ma sa borom Mu jël samay bët te bàyyi fi bët sëñ Isaa mi, ndax sëñ Isaa daa am liggéey bu mu ne bu am solo boo xam ne dara wër ko dog, nga xam ne moom ba ni mu fi jógee ay bëtam daa muuru. Kenn ku ne ci noonu ñi bu ñu loon sa bët yi sëñ bi ak bët yi da nga sëñ bi dama fi am liggéey bu mu war a liggéey moom. Mag ñi foofu leen nekkoon. Am na ñaar ci mag ñi àndoon sëñ bi ñoo xam ni dinaa koy nettali. Kenn kii dafa bëggoon soxna, doon ko topp tooloo ka ca des, xam nañ seeni tur waaye xëy na jëru ko. Yàlla dogal kiñ ko doon toppaloo nga ne moo doon jël, moo doon wuti soxna si, ba mu demee di ñaan far mu ñaanal ko boppam, yóbbu ko ci gërëm it boole ci. Waaye kii mu ko doon ñaanal dana ko yow xamu woon ne ko loolu soxla nga ko, moom xamoon koy duma ci dugg sax, ne ko léegi lii ñu waajaloon muy nag weeg xar yi xéewal yi ñu fi daa waajaloon nañ ko yóbbu foofu ñu defee ko foofu ci kër ga. Maanaam isaar wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, foofu lañ nekkoon. Moo tax ñooñee raw nañ ñu may ñoom. Yàlla yàlla taas ci seen barke ci daraje Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh.